أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Sëriñ Baraan mam xarifaal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am musuur. Sëriñ Baraan farma kamaal xaw tuut mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sakku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon mbay faati ale fa ne woon rakkam ja moo ko wuy ji loon. Tubaab banaa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man moo rëy ngëneel. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari Seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibal lu mënta jël yéem naa.
Ginnaaw bi loolu jàllee, dañoo amoon ay jaayante yoo xam ne dañ ko woote woon ci kër gi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi doon ay taalibe wala ay doom, ay doon ay doom ak sët. Sëñ bi ñu lay xamal ne bagage yi nga gis sa wetu càmmoñ mu toll ci ay matériel yoo xam ne képp koo xam ne nekk nga ci kër mu doon luy doxal kër gi soxla nga ko te munta ñàkk ci kër. Ndax ñun kat chaque année màggal bu masaa jot wax dëgg Yàlla dañ koy luyoo ji ci sa barke ak ci sa ñaan bu nangu ak liggéey bu nangu ak ni nga nangoo woon sa ay kilifa. Tey loolu la suñu borom faye, waaye loolu la Sëriñ Bassirou faye. Sa benn doom di ab taalibe ci kër gi, di doom ci kër gi, moo jaayante lii nga gis boo xam ne jëfi mbooloo la wax dëgg Yàlla, muy Sëriñ Adama Cheikh Diop moo jël liggéey bu rëy bii daal koy jébbal Sëriñ Cheikh Abdou, waaye jébbal ko njabootu Sëriñ Bassirou gépp, waaye jël yool bi nag daal koy def soxna Kumba Diouf mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, daan ne moom la jël, moom la jagleel liggéey bi yëpp, maanaam mu doon ab yool boo xam ne da ko fay fekk foofu ak mbooleem ab jullit, waaye mbooleem ku bokk ci njabootu sëñ Omar gi, waaye mbooleem ku bokk ci njabootu sëñ Bassirou gi. Kon sëñ bi sëñ Ada Cheikh liggéeyam boobu ma nga toll ci mana yi 40 mana, 40 mana yi nga xam ne 40 maanaam sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkoolu taalibe sëñ Tuubaa. Xam naa sirre boobu la jël, ndax mana yi bii passé moom dafa laaj ne ñaata mana la toggoon ci màggalu sëñ Omar gi, ñu ne ko 40, mu ne dina jaayante kon 40 mana. Loolu doyul, mu jaayante 20 fourne, te 20 fourne yooyu lu tax mu jaayante ko 40 la bëggoon a jaayante, waaye dafa laaj ñaata fourne lan am. Fekkoon ne sa benn taalibe bu nekk ci kër gi di soxna Asu Mbàkke Moom it wax dëgg Yàlla ba ne ay matériel lañ bëgg rek, moom it la ñëw indi 20 fourne, moom it mu mottali ko 20 yooyu, mu fekk su ko muy 40, te lépp sa njaboot la bokk. Loolu doyul, bool yi nga xam ne dañ ko daan luyee, ñu daan sonn lool, mu doon booli yi nga xam ne moom la ñuy def dawal gi wala ay sawet yi wala yu mel noonu, moom jënd na ci 10 bool yi yu seer nag. Te loolu doyul ba tey sëñ bi indi yi nga xam ne ngum sam maseer mi daa nekk sonn lool ak sëñ Asan ak sëñ Xalifa ak sëñ Baye Sall ci luye bi. Sëñ Aada Seex mu ne indi yi ñaata lañ daan soxla, mu ne 40, mu indi 40 indi teg. Loolu doyagul sëñ bi ba léegi, kuddu ci liggéey bi la bokk. Kuddu yi nga xam ne moom la ñuy yëngale mën yi, moom it mu indi ci 40 kuddu. Te liggéey bi kat du liggéeyu kenn nit, liggéey bu mbooloo la woon la waroon. Moom Aada Seex mu jaayante ko, kenn ku ne xam na ne màggalu Sëñ Omar gi lim ciy def bu dee dëgg neex Yàlla rek, yàgg nañoo dégg ku def, waaye giléem rey nañ ko ci màggalu Sëñ Omar, moom lañ ko njëkk a dese fii. Kon ñoo ngi ko ñaanal suñu borom yokk xéwalam, yokk wërsëgam, kàttanal ko. Yéen a jooju moo am nag ba di ko def, yéen a jooju moo xam ne moom la am, mbooloo mi nekk ci jotaay wi waat naa ci Sëñ Tuubaa ne kenn ku ne am na yéen ju toll noonu. Kon sëñ bi ñoo ngi dagaanaat ci mbooloo mi, liggéey ba tey des na, ndax machine bi nga xam ne mooy wala soble te sama yaay Maguette Diop daan ci sonn lool bu nee suba màggal gi ñu daan wër ay fajarkat ñu taxaw fii di fajar ba fajar, machine boobu Aada Seex jaayante na ko boole na ko ci liggéey bi. Kon ñaan googu ñoo xam ne ñoo la ko sàkku ci yow nga ñaanal ko ko, waaye nga dolliwaat ñaan gi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, te kenn ku ci ne yéen a ji Aada Seex am ba def ko, am nga yéen a ji ëpp loolu.
Kenn ci sa taalibe yi muy Adama Seex dafa am loo xam ne fan yii yëpp ñi ngi koy waxtaane, maa ngi la koy jàllale nga ñaan ci, ndax boo ko ñaanee suñ borom defe ko nam ko bëggee. Baas bii nga xam ne moom lañ baasoon keroog ci màggalu Sëñ Omar gi nga xam ne Sëñ Omar moo woote woon ne ñëw leen santale ma Yàlla ci xéewal yi ma suñ borom defal jaare ko Sëñ Tuubaa. Cant googee nu mu gën a taaroo te gën a matale te gën a xéewale saa su ne, loolu rek mooy suñu yëngu, moom mooy suñu dal. Te keroog biñ ciy waxtaan dafa ne ma baas bi nga xam ne moom la baasoon, moom la bëggoon a xam ñaata lay jar. Ma def ci ay gëstu, woo Samba Kend mu nekk siin, ñu defoon ci ay gëstu, mu doon ay millions yu takku. Waaye na nga xam ne lu millions yooyee takku takku, yéene jaa ngi fi. Te yéene jooju Adama am, ñun ñii ñëpp, sëñ Basiiru mii di sa taaw moom la am, Mahmoud mii di président daayira bi moom la am, ñëpp moom la ñu am. Waaye boo ko ñaanee rek suñu borom dana def bu déwénee baas bi danañ ko samp fii muy moomeelu Cheikh Mouhamadoul Bassir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.